Ba léegi, mais Baye Fall, maa lay ziar. Sa verre dafa rafet.
Waaw, merci beaucoup.
Mais kii woo xëjee ko bu baax. Wala nga sonn?
Baax na.
Lépp jàmm.
Ñu sant baax kay.
Fan nga jógee yow?
Ñu ñoo ngi jógee Thiès. Medina Fall. Waay.
Yoon bi noo ko gisee, chauffeur nga wala?
Non, man du ma chauffeur, mais waaw, client la, mais yoon bi xat na de moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye lépp lépp sant Sëñ Tuubaa.
Mais naka nga gisee comportement chauffeur yi? Bon, rawatina yow chauffeur, sa oto bi lay yab, chauffeur bi comportement am.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax parce que déjà waaw, appuyage bi daal moo xaw a xat, mais su dul loolu moom ça va, waaw.
Muy dawalee doy na la.
Waaw, ni muy dawalee moom daal dafa excès de vitesse, deful dara, voilà, ñu ngi si jàmm daal.
Maa ne ko di ko protéger.
Non, protégé wu ma ko sax, mais dafa excès de vitesse te ñu ngi daw daal pour l'instant, xamu nag ba mu après waaw.
Ah, seen ñu doxantu. Mais Baye Fall, maa lay.
Kon danga may laaj ni.
Ah, mais dama gis ak mbég bi nii ak reetaan bi nii, xaaral ma ziar la rek.
Nga ne ma.
Yaa ngi si jàmm?
Sant sëriñ bi rek.
Fan nga jógee?
Ah, ñun ñoo ngi jógee ba boori Ndakaaru. Dakar, Kër Massar. Waaw, Kër Massar.
Ba si sa.
Ah non, tàng rek mooy problème bi. Waaw, tàng na jër, xaw na surcharge tuuti nag. Waaw, xaw na surcharge tuuti. Mais ñun dañoo ñu ko wax yoon bi dafa xat. Si yoonu suuf bi lañ bëggoon a aw. Mais borom oto bi ñun ñoo ne ko mu jaar fii, mais dañoo bëgg mu retourné waat pour jaaree ñu si yoonu suuf bi, ndax yoon bi xamuñu woon nii la xatee. Waaw, loolu lañ bëggoon daal, waaw.
Mais comportement chauffeur bi, bon, noo ko gisee?
Non, chauffeur bi moom dese naa kii, dese naa amuk taalibe daal. Waaw, dese naa amuk taalibe ak emprunté bi. Maanaam ñun ñoo ngi kaf ak moom di ree ak moom, mais comprendre ñun ak ni ñuy waxee ak moom. Am si taalibe la ñuy waxee ak moom ak xam nga waxu yar ak teggin, mais pour moom xam naa ne dañ koy mbalak wala dañ koy kii, mais maanaam si ñoo xam nga nit boo ko yawee moom si bëgg-bëggam maam nga war a dox, maa paak ngay dox say bëgg-bëgg, ndax ñun ñoo fay sunu xaalis. Mais bu ñu waxoon ni tamit maanaam fii lay si yoonu suuf bi lay jaar, maanaam ñun dinañ ko nangul lool. Dafa ñëw ba si war a jaar si payaas, jaar si yoonu suuf bi, ñu lànk nag ne kon jaaraan si, mais bu ñu xamoon ne nii lay xatee dañuy retourner rek ñu daal di jaar si yoonu suuf.
Finalement est-ce que jar na wax finalement?
Ah.
Man finalement est-ce que jar na wax finalement?
Instant yii kay dañuy muñ rek, jàpp si Yàlla rek, waaw, ba lu Yàlla dogal daal ñu xam loolu.
Ñu wax ci borom bés bi.
Waaw, sant rek, sant rek. Ñun moom sëriñ bi moom maam lépp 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 lu mu jar rek dinañ ko si def si màggal gi, ndax maanaam tey moo ñu defal loo xamante ni ñun suñuy ndey wala suñuy baay defaluñu ko ak suñuy maam, muy jàmm ji ñu am ba tey. Maanaam lépp lu ñu bëgg a def dañ koy def. Maanaam murit ngay gis maanaam du yore dara, waaye maanaam dalu xel gi nekk si moom ak lépp loo xamante ni maanaam da koy bëgg a da koy def, da koy bëgg a def, da koy def, maanaam si conscience tranquille daal. Si murit rek nga koy gis, maanaam bu dul murit doo ko gis si keneen. Waaw, ñun loolu daal lañ koy sant, tranquillité gi ñu defal, si loolu rek lañ koy sant. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm si waaw.
Jàmm.
Waaw, tawfeex rek, waaw jaajëf.
Maa lay nuyu yow. Maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Soxna Mama.
Soxna Mama.
Waaw.
Xanaa yow taalibe Sëñ Saliou nga?
Piit.
Macha Allah.
Cent.
Mais maman, noo gisee yoon bi? Xaw na xat nag ak circulation.
Bi lay xamee ñu ko woon ne bu ñu xamoon dañuy bàyyi ba suba rek ñu doog a ñëw. Mais Day gën a xat, mais comme ça bëgg lu yomb, bëgg comme ça bëgg naaj beeg yooyu noonu moo tax ñun nañ jël comme guddi gi rek, kër gi sedd ak yooyu noonu.
Suba day gën a xanaa.
Waaw, mais dañoo ñëw fii dafa xat trop sax, oto dem oto dikkut, ñu toog nii ak tàngaay bi.
Bu dee coono tamit, coono mbégte la ndax fi ñu jëm.
Waaw, fi ñu jëm moom, Sëñ Tuubaa moom bu wootee ñëpp dañoo war a dem, képp képp murit ak tijaan ñëpp a war a dem.
Mais lan ngay ñaax sa moroom jigéen ñi ak yi ñu fay tere Touba?
Waaw, képp kuy dem daal, lépp loo xam ne Sëñ Muntaxa nee na bu ko fa indi, ñu bañ ko fa indi, ñu maytu ko bu baax a baax ak fant yeeg yooyu noonu ñu bàyyi ko, waaw.
Sànq dama gis ngay wax, mais bi caméra bi da nga mujj seet wala lumière bi moo kii wala caméra moo.
Waaw, noonu laa mel, damaa yaru nag, saali xaal laa, noonu laa mel.
Yoonu jàmm.
Ok, merci.
D'accord. Alors Sène, ñu continuer ba léegi di leen fàttali ni en direct ci Sen Teranga TV. Donc ñu ngi ci yoon bi. Xam naa nag dañuy jël suñu mbokkum taalibe bi rek, mais jërë ñu ngi lay ziar. Ah d'accord, ñu ngi jégalu, ñun kay ñooy jégalu bu baax. Voilà, alors Sène, ñu continuer doxantu. Jëriñ, maa lay ziar. Jëriñ, maa lay ziar. Yaa ngi si? Ah d'accord. Alors ñu dem.
Seen ñu continuer reportage bi ba léegi, mbokk internet yu Sen Teranga, di leen fàttali ñu ngi fii en direct fii nga xamante ni moom mooy nekk ci yoon bi di wutale fi nga xamante ni moom mooy Touba. Donc eggale li nga xamante ni moom mooy reportage bi. Mais gars dañu xiif ah. Mais grand xiif, gars xiif ah. Yow promo laa lay defal en direct nii. Benn ñaata la? Xamoo ndax damay jënd, xamoo ndax jënd ma ngay maskawu nii. Benn ñaata la? Benn ñaata la? Benn ñaata la? Boo nangul wax, xam nga doful mu da. Non, da ngay dindi sa kanam nga wax ak ñun. Ah, yow si nekkul circulation bi moo tax nga yokk ko ni yow. Sa lii bu dañul duñ jënd, ñu jënd nañ dem. Yow da nga ñuy filmer ko. Maa lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm ju bëri.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Foo dëkk?
Bëri. Man maa ngi dëkk Pointe Sarène. Après Mbour. Waaw.
Kañ nga quitté Mbour?
Ay 18 heures yooyu noonu.
Dindi sa loxo bi ñu xàmmee la, ñu xool sa kanam tuuti. Voilà, alors ñu continuer. Waaw, mais Baye Fall maa leen di ziar.
Waaw, ñu Borom daaru si góoree.
Borom daaru. Mais lépp jàmm?
Lépp jàmm kay.
Macha Allah, mais màggal gi yoon bi xat na de.
Waaw, yoon bi xam na, amaana sëñ bee ko waral, barke sëñ Bamba, bilaay walaay. Sëñ Tuubaa njawoore rek, barke Cheikh Amadou Khadim, bilaay walaay. Lii ku dul sëñ Tuubaa amoo ko, barke sëñ Bamba. Waaw, loolu war a yoon bi xat, mais bu dul woon tey yoon bi du xat. Ba gannaaw suba, ba gannaaw waat suba, ba màggal bi di jot, yoon bi day gën a xat. Bilaay, tant que màggal jeexul kay, yoon bi du mën a lii. Waaw.
Mais bon, n'empêche que ban oto nga dugg d'abord, ban oto nga dugg?
Non, man bis laa jël, benn GP nekk ci ginnaaw bi.
Ñaata nga paas?
Non, 4000 laa paas.
Gars yi def nañ ci xéwal ren.
Waaw, gars yi def nañ ci xéwal gars yi, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi. Xam nga lu ma la wax, amaana Sénégal tamit ñëpp a ko bokk. Waaw, nañu waxtaan te juboo rek, bañ a xiiroo, bañ a ŋaawee. Transporteurs yi dem wax état bi rek, ñu xool maanaam dëgg bi maanaam nu ñu ko mën a defaree quoi, pour Sénégal jëm kanam. Daw nànk, dal nànk, di xool, di xippi, bañ a nelaw, bañ a topp tamit àndandoo yi. Waaw, billaay walaay.
Dakar Dem Dikk, El Hadj Malick Ndiaye da ko teg si ay points quoi. Par exemple ay Baux Maraîchers, Stade Léopold Sédar Senghor, 4000 tey la commencé war a daw 5 heures, 6 heures du matin. Geste boobu nag.
Waaw, El Malick Ndiaye, li ma la mën a wax rek, amaana loolu tamit geste noble la quoi. Ba pare dafa am tamit yërmande si jeunesse sénégalais yi, am yërmande si population bi quoi, comme ni nga ko waxee rek. Waaw, mi màggal ak mi gàmmoog mi korite mi tabaski mi njaasaan ak gars yi, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Xam nga lu ma la wax? Waaw, ñu wàññi prix yi, xool bu dul tabaski boo paasoon tey Touba tey ji, amaana nu mu demee, gars yi wàññi loxo 1500. Waaw, kon bàyyi gars yi bu ñu bàyyi ba ay màggal ñëw ñuy yokk ay paas ci kawam. Xam nga moo tax ma ne la Sénégal maanaam jaama bi xaj quoi, bari sëñ rek sëñ Bamba.
Mi ngi liggéey.
Waaw, Jomaay, waaw, sant Yàlla, mais lu ma la mën a wax si Jomaay, maanaam mënoo gis dëkk boo xamante ni maanaam ci amaan lu njëlbeen dafa yàqu bu yàgg. Waaw, depuis ay jamono nga bëgg xëy xëy defar ko. Waaw, day métti quoi, ba sëñ Bamba. Ñun ay jeunes lañ, xam nañ bu baax, mais xam nga, mais gars yi bu ñu ne fi di guux seen maayen bi, maanaam jeunesse bi instant yi yéene leen. Waaw, yéene leen ba sëñ Bamba.
Découragé ko leen.
Jamais de la vie. Waaye tamit da nga mën a toog bàyyi benn 6 mois yi dëgg nga mën a defar réew mi. Nañ waxante dëgg la, mënut a nekk. Gis nga Sénégal, ma xamal la benn affaire, barki alxuraan, Yàlla bu doon woon président nga teg si yonent bi mu doon premier ministre, ñu koy gis ci ko xippi, boo xamee sax moom nguuram dañ koy jël, ndax Sénégalais moo mel noonu, baa doo la xamul ñamu daaw, billaahi. Waaw, man sénégalais laa, Omar Mané laa tudd, sama lonko zoo laa àndal. Kenn bàyyi fa.
Noonu la demee, noonu la demee, grand bi.
Yéen rek.
Bilaay walaay.
Mais yéen a ngi en direct, xam ngeen loolu.
Waaw, sant
Mais dara.
Yéen a ngi en direct.
Sant Yàlla.
Seen Teranga.
Nee naa li yëpp Bamba ji moo ko waral. Bamba ji moom tooñul borom, tooñul morom, te amu fi morom. Yaa ngi dégg? Voilà, kon moom rek moo ko am.
Mais yoonu jàmm ngeen.
Waaw, ñu bokk ko.
Jaajëf, mais mu jàll. Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Mama yaa seytaane.
Yaay booy, xëjal kol bi, xëjal kol bi ñu waxtaan. Sama yaay ji. Yow bokk loo bokk ak Ndiolé? Loo bokk ak Ndiolé?
Bokk Dégg rek laa ci am, bokkuñu dara.
Tey noir. Am ngeen kii de, macha Allah. Fan nga jógee yaay?
Dégguma.
Fan nga jógee, fan nga jógee?
Maa ngi jógee Tëngéej. Tëngéej la ñu jóge, waa Arafat. Waaw.
Ngeen jël bis wala Njaga?
Ñoo jël Njaga Njaay mi ma luye ko nag, ànd ak sama waa kër pour dem rek Touba, di wax ne Ila Touba rek, liggéeyal Serigne Touba moo ñu tax a jóg. Man moom damay dem mbana ji, solu ma summikuuma, waaye mbana moom lépp a ngi ca kaw ma indi, dara du des. Ku bëgg ay benn daal fekk ma Touba te woto jumaa ja, woto jumaa ja maa la wax loolu.
Jumaa daal mooy.
Woto jumaa ja daa lay dal ba.
Dal bi daal noonu la tudd.
Woto jumaa ja te bu embouteillage bi xefee, bu embouteillage bi xefee, fii lay wàcce mbana yi, fii la ñuy yeggalee màggal gi. Na embouteillage bi bañ a dem xam fii ba mu neex. Ila Touba rek rek.
Sama yaay ji dama.
Kay daa bëgg a wax. Ah gars, mais grand, kay grand, kay kay. Eh boy, saa ñetti saa da ngeen a raade lu xew? Saa lu xew? Non, waxal bu
Non, yaa xam ci micro.
Yaa xam nga ne.
Waaw, sëñ Ba waral lii yëpp, dañuy dangi dangi ba Touba. Billaahi, yàgg nañ si yoon.